Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Dmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu amaan mbégte ak contentement war a waxtaan ak yéen ci combat bi dox ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex, waaye Forza ak Général. Yeneen combat yi nag dañ koy denc ba après signature bi ñu doog cee ñëw. Mbokk yi, mbégte la ak contentement di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, mboolem fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Man nag maa ëppi appel. Oh pop pop pop, jégal leen ma ko. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko jox wàcc waayam. Ah, ku ci mel ni Galso 94, borom mafia bu dëgër bi, maa ngi lay siyaare. Frère borom Touba marché Ocass, maa ngi lay siyaar baax. Njool mi borom Ndande Fall ak Kajoor ak li ko wër, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Sama nijaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Moustapha Ndiaye. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, ku ci mel ni suñu frère Serigne Ndour, ñu ngi koy siyaar bu baax. Def Life cool, grand jantal, grand grand Lay Ndiaye, ah mbokk yaay Pape Sarr, maa ngi leen di béggee waa diaspora bi, alam daar waalo, Seydina Aline, boo limee da ngay jum, diaspora bi yëpp. Di nuyu sama frère nag Aliou borom Ramdan Couture, saa bu baaxee moom la, bu rafetee moom la, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, ah di ko wax ne ko kontaan nañ ci yow, mbokk yaayu Balla Gaye 2, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax, di la siyaar. Waaw, mbooleem koo xamante bi ni abonné na ci Gaston Production tamit, cant ak ngërëm ñeel na la. Tafatin bu Kër Ndiaye loo, suma frère, du ma ko fàtte, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Borom tabax yu wér yi te wóor te gaaw te efficace, kooku mooy Alaaji Moustapha Kebe, établissement Touba Darou Rahman, Kanji Production, bay ci sa weewu tànk, monde de la lutte. Mboolem koo xamante bi nii am nga benn poxo si Ndakaaru wala am nga fi kër gu yaatoo yaatu, jébbal ko waa établissement Touba Darou Rahman. Seen tabax wóor na, set na, seeni finition leer na, te macha Allah garan am na garantie bu baax a baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne ñooñu ku leen jàppale, jàppale waa làmb la, parce que luñ ci gañe lu nekk ci làmb lañ koy andi. Bii nag mooy l'animal, sponsor bu wóor bi, macha Allah, sponsor bi nga xamante bi nii moom macha Allah kenn du moom ci ñun. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, grand bi ak ambassadeur bi yëpp. Gars yi, tey nag faaw mu dëgër këj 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 këj, du ñàkk nag wax ji moom ñu dagg ko envoyé ko benn staff mbër bu la arrangé wul, mais bu la arrangé nag moo daanta du dégg félicitation, mais saa bu la dérangé rek dafa am lu ñu dagg envoyé la, nga naan booy bii ni ma bañee. Te ñun Yàlla xam na ne képp ku takk ngemb rek dañuy bëgg nga jariñu, parce que xam nañ làmb, làmb dafa metti. Thiatou Daouda Fall Ama Neex, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, mooy que 6 décembre dina commencé, parce que Ama Neex li mu doon bëree du ci changer dara. Attention Thiatou Daouda Fall, ci ban combat nga jëm, ban adversaire ngay bëreel? Buñ la gëmloo ne la yaa ko ëpp doole, buñ la gëmloo ne la yaa ko man, buñ la gëmloo ne yaa dàq bëre, buñ la gëmloo ne yaa dàq xeex, buñ la gëmloo ne la yaa ëpp fit, yii yëpp buñ la ko gëmloo, mën nga kaa gëmal sa bopp nag ci sa biir, mais buñ la ko gëmloo, yaa ngi jëm ci combat bu danger ci kaw nga bëre na nga doon bëree, na nga doon bëree, parce que woykat bi dafa ne lu ma gën di màgg xel mi gën di changer. Man jërul, daanaka jërul kenn di ma woo naa may noo gisee combat bi. Samay analyse moo nekk nii, saa bu combat jib seet dinaa ko teg ci table ji, wax mbër bi ni nga xamante bi ni noonu laa xalaat ne ni la war a bëree, parce que li may wax xam-xam la, mais du affaire de sëriñ, parce que xam-xam la mooy que mbër yi ci làmb ji la ñu fekk. Thiatou Daouda Fall même génération la, bi muy dugg ci làmb ji fi la ma fekk.
Ama Neex ci làmb ji laa ko fekk bi muy nekk ci kalaaf ba bokkoo Usine Doole Mool 1, Usine Doole Mool 1, Ndiasse Pafay, déedéet, Usine Doole Mool 1, Ama Neex ak Ndiasse, ñooñu la bokkaloon kalaaf bi. Boobu maa ngi si daara ji di ko seetaan. Kon nag yaakaar naa ne xam naa Ama Neex. Thiat Daouda Fall, sa combat ak Ama Neex, lenn rek laa gis ne loolu nga war a bëree ak Ama Neex. Ci yow laay njëkkee. Bu arbitre bi sifflé yéen ñaar, combat bi nag faaw mu waroo, parce que tey boo duggee YouTube nii, man lu may wax rek damay dugg YouTube xool. Boo duggee YouTube xool da ngay gis lépp. Buñ xoolee na combat Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante bi nii mooy Papa Ndoye, Papi Diop pay-per-view. Boo xoolee combat Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante bi nii mooy Papa Ndoye, nga xool ni ñu bëree, nga xam ne bëre bi daan na, mais bëgg na bëgg na bëgg na mooy que li mu bëgg a def Pape Ndoye yépp def na ko. Pape Ndoye ne nemm rek ba xale bi li mu ko bëgg a def mu jaay ko ko def ko ko. Lii Pape Ndoye qualifié yooyu nag du kii, parce que ñee ay champion lañ, mais daan ñee daan kii moo ko gën ci làmb. Dañ ma bëgg ñu déglu ma bu baax. Daan ñoom Pape Ndoye gaa ak ay adversaires yu coriace lañ, yuñ la gëmalutoon ne la mënoo ci dara, ñëw nga daan leen avec la manière. Mais daan Ama Neex da koy gën, parce que daan Ama Neex day am benn loo bu mu lay yóbbu, day am fenn fu mu lay yóbbu nga bàyyi fi sa morom yépp. Lan moo koy waral nag? Vigilant, parce que bu arbitre bi sifflé taj, Ama Neex du taxaw. Déplacement latéral gauche, déplacement latéral gauche, dinaa ci ñëw, parce que bu defee déplacement latéral nga lal sa tànk topp ko, boo ko sëkkatalee dina la dóor ci kaw taj. Bu la dóoree nag ak cong mi ñooy ànd, cong mi nag dina jeex tàkk sa yaram. Yaa xam say tànk duy nga ko ba mu fees te diisoo. Rappel boobu bu fekkee ne am na la, day tënk say tànk daan la. Bu fekkee ne nag amu la, day génnaat. Bu génnee ba nga yaakaar ne da ngay dawaat ci kawam, dóor bi ak cong bi ñooy àndaat. Te bu la congee du taxaw benn place, day boole mbëkk plaqué ay tànk, wala soit mu plaqué la ci kaw, wala soit mu tënk say tànk dàq ji la, wala soit mu fiir la daw ak yow. Loolu nag il faut que nga am rapidité, vivacité ak lecture de combat ak bañ a tiit ci combat bi fi mu lay yegg, parce que dina lay yegg fu sori foo xam ne boo tiitee da lay daan. Bala ngaa xalaat daan na la ba ñibbi. Parce que cong yi nag jàppal ne du nekk benn, du nekk ñaar. Premier cong mi bu baaxee rek mooy daan na la, bu baaxee ci Ama Neex rek mooy daan na la. Deuxième cong bi bu fekkee ne première ba baaxul day rocceeku, buy ñëw ak dóor lay ànd ak dóor yu tegul fenn, dóor yu du dóor yu ñu réglementé. Tell tell la lay def, nga def sa garde gi yépp ci kaw mu ñëwaat buubaat la. Parce que Ama Neex mii ma gis parewul pour may Thiatou Daouda Fall mu jàpp ko ngembam, parce que Ama Neex mbër ji gëj naa jàpp ngembam depuis kañ combat ma guy gi. Seetaan naa combat am yépp xaaj bi, mais pour mbër jàpp ngembam day jafe. Mbër la boo xam ne ni muy ngemboo day dëgër këcc, pour nga àgg sa seeg sa ngemb day jafe. Kon nag Thiatou Daouda Fall, xoolaatal beneen méthode de bëre bu bokkut ak bi nga doon bëree, sëkk geño doog a bëre, sëkk geño teg këj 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 doog a bëre. Parce que bii gëm naa ne Ama Neex mii ma gis parewul pour nga jàpp ngembam, parce que bu ma ko waxee du waxu dara, mais gis naa combat ak Boy Niang, daan na Boy Niang te Boy Niang jàppul ngembam. Guy gi moo fi jàpp ngembam daan ko. Gis naa combat ak Ama Baldé, Ama Baldé daan na ko te jàppul ngembam, parce que dañu daje rek mu rappel tànk ci suuf dàq ji ko. Gis nga combat ak Moussa Dioum, gis nga combat ak Boy Bawal, gis nga combat ak Bébé Diène. Ñooñu ñëpp jàpp nañ li nga xamante bi nii jàpp ñu ngembam te daan nañ ko, te daan na leen. Comprendre? Kon nag affaire bi yaakaar naa ne mënul yomb. Moo tax combat la boo xamante bi nii il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp, Ama Neex saa bu arbitre bi sifflé bu ko booy bi sëkkatalee du taxaw. Booy bi nag saa boo découragé woo, maanaam saa boo ko jubee rek mu def gauche wala mu def droite wala mu ne la yaa génnaat, saa boo découragé woo ci loolu rek Ama Neex mi ngi lay déconcentré pour nga maanaam déstabiliser wu mu ñëw daan la. Kon nag yaakaar naa ne veillel ci li ma la wax bu baax, sarse say tànk ba mu baax, manal ay dóor tànk, manal sol, manal pompe ay crochet. Léegi nag ñu ñëw ci Thiatou Daouda Fall, ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall. Ginnaaw ñëw nañ ci Ama Neex ni muy bëreeg booy bi. Ama Neex booy bi xale la, macha Allah, mën naa bëree, am na doole, am na fit, mën naa bëre ci yow. Nag boo gisee ne maa daan Boy Niang nag da ngay soofantal Thiatou Daouda Fall. Boo gisee ne maa daan Lac Rose wala maa daan Moussa Dioum wala maa daan Boy Baol wala maa daan Bébé Diène, gars yi dan naa lay combat yi nga génn moo gën a metti combat bii.
Parce que da ngay gis gars yi naa lay non, ñooñu ñoo man booy bii nangam. Làmb jóge na foofu. Léegi ku la war a daan da lay daan, ku la warta daan da lay daan. Te xale bii ma gis, doo ko gis fenn di ko fa xeeb. Bañ na ko bu amul combat ay waxam du bëri, donte léegi wax ji daa bokk ci làmb, mais bu amul combat doo ko gis fenn. Dox ba dajeeg moom ci mbedd wala ci milieu wala ci Daouda Fall soirée fii nii, dama koy gis ci mbëri. Buñ daanee dañuy génn dem, xam nga naajo ja yëngal, donte yooyu ci làmb la bokk ak yeneen ak yeneen, mais xale bi doo ko ci gis. Mbër la mu denc boppam, mbër la boo xam ne ëllëg lu mu doon ci làmb bu mu leen bett. Macha Allah, yàlla na ko yàlla lafal cat mook adversaire am, parce que bëgg na làmb, fonk na làmb, te xam na ne seen situation famille, donte ñëpp a ko am, kenn ku ci nekk sa situation famille mooy lan nga génne leen ci. Te xale bi li mu bëgg mooy foofu mu dëkk ca Géejawaay, ëllëgatu si biir kër gi mu dëkk wala kër ga mu làngal wala buñ ko moomee wala yeneen kër mu jënd fa kër, xam ne lii làmba mag ko may. Li tax loolu nag dama koy gis ci ay kombaam. Boo ko xoolee kombaam bi muy dugg ci kalaaf bi, ni mu tolloon bi muy bëreeg Yankaaw, di bëreeg Albarka Kayre, ñu koy ñaanal yàlla delloosi ko ak jàmm, ak Serif sama copain ak mboolem ñu fa nekk ñëpp. Bi muy dugg ci kalaaf, gis nga ko état de forme bi mu yoroon bi muy bëreeg Yankaaw, bi muy bëreeg Albarka, bi muy bëreeg Kaaw Gourdin. Gis nga bi mu ci génnee bi muy bëreeg Gin bu Yoff, état de forme bi mu yoroon. Gis nga bi muy bëreeg ki nga xamante bi ni mooy Kolifay bi mu yoroon ak bi muy bëreeg Pam Doy bi mu yoroon. Mooy que xale bi macha Allah mi ngi teg ay palier, mi ngi màgg, mais ci biir màgg bi yëpp gisoo ko ay lexam ne wala ay bëtam wala ay yéenam yi mu leer na la dafa jël lu mu moom. Jamais de la vie. Da ngay gis ne macha Allah mi ngi progressé, mais mi ngi koy teg ci axe. Ça veut dire am na ay coach professionnel, am na ñu koy entraîner te yàkkamtiwul dooleem. Kooku mooy xale bi. Beneen bi ci topp, xale bi nan nga war a def cadre ama neex taj bañ a yàkkamti, parce que ama neex bis bu ngeen jàppantee bu ci nekk yow fexe koo sol sol ba téye ko. Boo ko solee nag day jéem a rocceeku, fexeel ba buy rocceeku rek na jël ko. Saa buy rocceeku, parce que moom bu rocceekoo yow ngay dawaat ci kawam day ñëwaat. Fexeel ba maanaam saa buy rocceeku na jël benn crochet direct taj, wala saa boo ko jàppee bu ci nekk nga fatt ko, parce que moom say tànk lay bëgg a yegg, wala soit sa ndigg takk la, wala soit mu jéem a jàpp sa tànk, wala soit mu jéem laa mbëkk. Yooyu nag da nga koy invité. Te saa bu ngeen ne kin bu arbitre di siffler, yow fexeel ba touché ko. Te boo koy touché nag bul xeexee moom gauche droite, boo xeexee moom gauche droite bu lay song doo ko yëg caat. Il faut que nga cadré ko, cadré ko di ko cokkaas. Bu fekkee ne day def 6 décembre déplacement latéral, nga koy cadré di ko cokkaas. Bu yoroo ñëw nga croisé ko, jam ko benn uppercut paj. Bu fekkee ne jàppante waat ngeen foofu nga dolli. Il faut que nga teg coono ama neex doog koo daan. Le fait que yaa ngi koy bàyyi ci conscience tranquille caat pour nga daan ko day jafe. Le fait que yaa ngi koy bàyyi pour mu ragal laa song pour nga daan ko day jafe. Parce que boo bàyyee xel ne bu la songee dalay daan, nga koy sóor di ko ragal, fam lay song doo ko tey, day jëg saay song la rappel la rappel bu yegg. Kon nag normalement da nga ko war a teg coono ci xeexu benn loxo, teg ko coono ci xeexu benn loxo. Bu ngeen jàppantee nga kor ko yàq xel mi, parce que bërekat ak bukki timis faaw nga gegenoo benn fital boo xamante ne am na ay bal yu dul jeex ako yat. Saa bu ñëwee rek yàqal xel mi, buy ñëwaat day déco day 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 nu mu tudda day déconcentré wu. Beneen bi ci topp, lu mbër mësta prouvé ci ama neex loolu ngay jéem a prouvé. Da ngay ñëw ci làmb sa wey yi, mbër yi dee leen dagg seen wey yi. We da lay teree jàpp ngemb, da ngay jàpp soit forcé sa loxo bi gaañu wala dara, te arbitre yi sax buñ ko gisee dañ naa lay daggal wey. Il faut que nga prouvé lu nit mësta prouvé, xeex ak moom te du la mën a songu, xeex ak moom ba mu jël ko ba nga xam ne bu ngeen di jàppante force di nga ko forcé yegg ca geño ga. Boo yeggee ca geño ga ni nga doon def ci mbër yi mën nga ko def, parce que ama neex li ko dagg ci kaw jëm ci suuf macha Allah dafa am kàttan. Kon nag caat boo koy bëgg a daan lenn nga ko mën a def ay pëtëxlu, te pëtëxlu boobu li la koy may lenn la mooy nga jàpp geño gi. Boo jàppee geño gi di nga ko mën a pëtëxlu, di nga ko mën a xëcc ba mu ñëw, nga miime ci gauche bi jaar ci droite bi jéem ko wër ndomb, wala soit nga jéem a pëtëxlu xëcc ko caxabal, wala soit nga jéem koo pëtëxlu xëcc ko tegal ko 16. Yooyu tamit il fallait que nga jéem ko ci combat bi. Loolu nag li la koy may faaw ka nga dóor ko ba yàq li nga xamante bi nii mooy xelam, parce que nag combat bi combat déclenchement la bu rëy. Ama neex tey bu jaanee Caat Daouda Fall da naan waaye ak xaman nañ ko, waaye ku daan diw, ku daan diw, ku daan diw, boo daanee Caat Daouda Fall nangam. Caat nag bu ko daanee day teg beneen palier, parce que da lay leer na ñoom Moussa Ndoye ngi ci kanam, Lagros Liss Ndiago ngi ci kanam, keneen ak keneen a ngi ci kanam. Kon yaakaar naa ne làmb yi espoir yi ku ci daanu ñàkk nga, barke Seexul Xadim, parce que wuré waa ngi ci kanam. Mu nekk ay làmb yu neex a neex a neex a neex a neex. Di leen ñaanal Que le maire gagne. Parce que caat combat yi moom il faut que nga vigilant ci, parce que ki ngay bëreel pour nga jàpp ngembam problème lay doon. Bu fekkee ne am nga yeneen feem yu dul boo jàppee ngemb mbër bi di nga ko mën a bëree nag, d'accord, wala soit mu yegg la fu sori nga sotti ko, wala soit nga dóor ko tànk wala nangam. Kon nag combat bu neex la. Général Malika Forza ni ñu signature ñaari yoon yépp bi ñu dajee Lutte TV ak keroog bi ñuy def seen jàkkaarloo bi combat bi taxawee, bi combat bi taxaw, buñ ko bëree dóor mu daanu am. C'est simple, bul sonn, buñ ko bëree dóor mu daanu am. Général nag bu ma ko andiloon dama koy worloo ci combat bi, du neex a gëm nag, parce que général instant yi nii yor na confiance boo xamante bi nii ci làmb mën naa jëm sax ci lu koy lor, mais du ko xam, parce que fit bee dëgër moom, loolu mooy problème am. Général combat bi yow ak Forza boo geeree dóor mu daanu am, man ngaa dóor mu daanu, mais mën nañ laa dóor nga daanu, parce que boo geeree adversaire bi moo la dàq dóor gauche droite, adversaire bi ñaari loxo yépp ay dem, te yow sa benn loxo mooy dem, te benn loxo bi dem dafa wete, daa gaucher. Te ci biir loolu le fait que déplacement latéral amut, arrière amut, pour Forza charger la gauche droite mu dal la day yomb. Kon nag général combat bi waroo guerre, parce que xoolal combat bi adversaire bi li mu bëree lépp, kum ci geeral ku nekk yaa ci jëlee lu la metti, donte moom ak super étoile metti na. Général xam nañ Forza, xam nañ combat yëpp la ko daggee ci Jiloor ak Ablaye Wade ak maîtrise yëpp mën nañ leen ko wax. Ñun mbër moom bu ñuy wax ci yow dañ lay maîtriser doog a ñëw taxaw wax ci yow, mais duñ wax luy gaañ mbër nag. Waaw, liñ lay wax mën ngaa toog yow ak sa famille déglu ko, parce que conseil la, décortiquer la rek. Kon nag général combat bi lenn nga war a bëri, arbitre ne sif piip, bu nee prib rek dagg ko, bu nee prib rek na coup bi dal ci kaw Forza. Forza moom nga dóor ko day ñëw, nga ñàkk ko dóor day ñëw, boo ko dóoree nag ba am ko day ñëw. Bu ko defee bu la fa fekkee nga fayu, fi mu lay dóoree gauche droite foofu nga juyee ak moom, daw bëre jeeg moom. Boo dawee bëre jeeg moom nga sol ko, général am na li ko daggee ndigg jëm ci kaw am na ko. Mën ngaa arrière, boo arrière da nga koy taf plaqué, boo ko tafee plaqué biij ko balaa jóg, boo ko ëppee rapidité mën nga ko wër ndomb, wala mën naa jeex foofu, wala soit nga yegg ca geñooy, boo yeggee ca geñooy mu lay jéem a door ay uppercut, am nga arrière boo xamante bi nii boo ko wiccee comme Fils de Balla ni muy def, wicci boobu mën nga ko ci wër ndomb, wala soit nga fàq ko mu rëpp nga wër ko ndomb, wala soit nga dem ko caxabal, wala nga xar ko géppeñ, wala nga plaqué, loolu mën naa ne. Forza aussi combat bii ngay bëree faaw maanaam nga bëree ko xel, bañ koo geer benn bennal ko yow ak général Malika. Général warul am sa ngemb, war nga koo teg coono bu metti, parce que Forza day mbot, day dóor tànk, day def loolu lépp. Mais est-ce que ñoom ñaar ñëpp dañoo diisee kaw? Li ko daggee ndiggu Forza jëm kaw, ndiggu général jëm kaw, dañ ci diisee trop pour ñu fàqat leen ñu rëpp trois appuis, wala soit pour ñu dem jëli mbër, mbër bi fàq leen ñu rëpp day yomb, parce que dañu diise ci kaw de trop. Kon nag ñoom ñaar bépp bis bu ñu rëppee problème mu jóg dañ koy am. Problème mu jóg boo déggee ma ne ko dañ koy am day yéex, comme Modou Lo ni muy def rëpp rek jóg. Ñoom bu ñu rëppee rek bu ñuy jóg day jël temps, teg tànk wala teg loxo wala sukkandiku wala jàpp doog a jóg. Kon nag Forza faaw nga teg général Malika coona ba mu bàyyi, donte bàyyam yombul nag parce que gëree la, mais faaw nga teg ko coona ba mu dal, bu dalee ngeen doog a bëre. Waaye le fait que général Malika mi ngi ànd ak force, ànd ak xelam mu dal, ànd ak conscience tranquille, pour mu daan la day yomb ci moom, donte Forza mën naa bëre, mais nag ñoom ñaar dañu magante, donte magante bi pas noonu, mais dañu magante parce que Forza koo xam xam ne def drapeau chef de l'état nekk ndaanaan super, dafa may sens ki nga xam ne mooy général Malika. Kon nag Forza combat bii bëre bi ñu doon gis ci yow ba ngay bëre ñoom Maîtrise Ablaye Wade ñoom Jiloor boobu lañ soxla ci yow, mais il faut que nga jël sa temps bañ a yàkkamti. Saa boo përti përtee xeex ak booy bi tel tel tel, booy mën na laa jumloo ba daan la ñibbi te doo xam lu xaw. Nag il faut que nga jël sa temps booy xeex taj bu général yoroo nga doog a def gauche droite, boo ko jàppee jéem a jam uppercut, bu ngeen àggantee ci géñoo géñoo nag foofu combat bi mën naa yàgg. Mais le fait que yaa ngi xeex ba général sàcc la féete la suuf jàpp say géñoo nga continuer xeex bu lay wicc di la daan day yomb. Kon nag combat bi Forza ay stratégie nga war a teg. Loolu Gaston Production ñoo ko tëgg muy le 1er janvier incha allahu rabbi. Dinañ ñëw ci yeneen combat yi te dinañ ñëw ci Diop 2 ak ki nga xamante bi nii moo kankan, dinañ ci ñëw soit vendredi wala samedi incha allah. Loolu aussi tamit Fallou Ndiaye njiital Ndiaye production moo tëgg combat boobu, mu nekk ay combat yu neex. Mbokk yi lii lañ leen andiloon, cant ak ngërëm ñeel na leen, di bëggaat ci yéen, di kontaanaat ci yéen bu baax a baax a baax, di nuyu sama xarit bi Alaaji Saa Tuuba, gëj naa koo dégg ah. Moom bu Modou Lo amee combat moom day poñe dëkk bi, moom kenn dootul amati jàmm, ñëpp Saa Tuuba Saa Tuuba. Waaye fi mu ne nii moom Daa dem dugg ca gétt ga, mu nga ca néegi Touba. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, le grand marabout taalibe Serigne Saliou bi. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ci nuyu suñu xaritu mara yëpp, ku ci mel ne Alaaji Samba Ndour bu baax mi, borom Touba ak li ko wër, borom patt ak organisé, taalibe Serigne Fallou bi. Ndour, ñu ngi lay siyaare bu baax, borom léppay baax, di sàkkuwaat ñaan bu baax ci yow. Ku ci mel ni Serigne Fallou Mara, borom jàmm gën, taalibe Baye Sidi Mbacke alxuraan. Baye Sidi, ñu ngi siyaar baax, di yeesluwaat njébal, di sàkkuwaat ñaan. Baye Sidi Mbacke, borom jàmm gën, jaañ efficace, ñu ngi koy siyaar, le mara di peuple, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Maam Thierno, borom daaru, ñu ngi lay siyaare mara, di la béggee, di la jox sa wàccuwaay. Suñu xarit yi, macha Allah, dañoo bëri, boo limee da ngay juum. Ah, ku ci mel ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Yow ak xale yi moom bokk, yéen a bokk école waaye bokk leen classe, récréation moo leen di boole. Serigne Cissé, ñu ngi siyaar. Serigne Mor aussi bu Serigne Babacar, ñu ngi lay béggee bu baax. Boo limee da ngay juum, macha Allah, suñu xarit yi dañoo bëri. Serigne Cissé borom taw feex mu sëñ Jiili borom Malika, Serigne Cissé, ñu ngi lay siyaar. Macha Allah, yar bi bëri na, xam-xam bi bëri na, maandu bi bëri na, ñu ngi lay siyaar. Boo limee da ngay juum, dañ koy yemale fii rek ba beneen yoon ñu nuyuwaat suñu yeneen xaritu maaraay, parce que ñun ñoo bokk li nga xam ne mooy làmb ji. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.